Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk Afalaa yatadabbaruuna alquran, seen mbokk la Mouhamadou Mountakha Gueye bu jagle. Ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziar. Ñoo ngi ñëwaat pour mottali sunu darsu tey bi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci xarfu sàdd. Léegi nag ñu war a continuer kalimaat yi nga xam ne alxuraan utilisé na ko. Ñu commencé woon ko ci xarful alif ba àgg ci xarfu sàdd. Bi ci njëkk ci kalimaat yooyu mooy sabba wala sababa. Ci gàttal rek sotti lay firi. Alxuraan wax na ne anna sabab nal maa sabban ca Abasa. Waxaan na ci wal fajri new fa sabba alayhim rabbuka sawta azabin. Waxaan na ci sortu xajji ne yu sabbu min fawqi ruusihimul xamiimu. Ci gàttal daal sabba sotti lay firi. Bi ñu topp mooy subhu wala sabaxa. Subhu nag mook sabaaxu ñoo bokk, bu ci nekk daal ëwalu naxaar lay firi, lay signifié, mooy fi jant bi daal di waaj a fenke ba muy xaw a yëkkati ko tuuti. Borom bi wax na ne ci suratu Hud alaysa subhu bi xaribin, ci baat bi nga xam ne mooy firi subhu. Bu dee ci sabaax wax na fasaaxa sabaaxul munzarina ci suratu Saafaat yi, muy subhu ak sabaaxu nga xam ne ñoo bokk lu ñuy firi wala ñoo bokk signification bokk. Bon, bi nga beneen bi ci dem, beneen bi mooy sabaxa bi nga xam ne dañ ci yokk benn mii mu jiitu ko, muy misbaaxu. Borom bi wax na ne masalu nuurihi ka mishkaatin fiiha misbaahun al misbaahu fi zujaajatin ci suratu nuur. Bon, ci gàttal daal bu alxuraan waxee masaabiha al alaamul kawaakibi la, même su fekkee dañ koy firi rek ay làmp wala ay luy leeral, ni mu waxee ci suratu mulki ne wala qad zayanna sama dunya bi masaabiha. Bon, su waxee nag ne asbaxa mooy mujj na, fa asbaxa umu Muusa faarixan fa asbaxa fil madinati yataraqab. Bari na daal fukk alxuraan di utilisé ci baatu sabaxa boobu. Bon, bi ci topp mooy sabara bi firi muñ. Sabara mooy imsaaku fi dayxi. Sabru boobu nag dina nekk ci bànneex, dina nekk ci naxar. Moom sabru contraire mooy gisoo. Su fekkee ne ci xeex la, sabru mooy firi njàmbaar. Bi contraire mooy jabaan moo wala jubnu muy ragal. Su dee nag ci jafe-jafe àdduna ak yooyu dañ koy tuddee raxbu sadri, ku yaatu dënn. Su fekkee ne ci contraire am moom raxbu sadri mooy addajaru. Su fekkee ne ci téye wax la bañ ko wax, kitmaan lañ koy tuddee, contraire mooy almusallu. Yii yépp nag benn bu nekk Yàlla utilise na ci benn. Borom bi wax na ne wasaabiriina fil basaayi wa darraayi ci sootu Baqara. Waxaat na ne wasaabiriina ala ma asaabahum ci sootu Hajji. Waxaat na ci asaab ne wasaabiriina wasaabiraat. Même sawmu sax tuddee na ko sabru, parce que muñ gi nga xam ne da nga koy muñ a lekk. Waaye te boobu ma wax léegi, sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne siyaamu shahri as-sabri wa salaasatu ayaami fi kulli shahrin yadhabu wahra sadri. Alxuraan waxaat na ne fama asbarahum ala naari ca Baqara. Bon, waxaat na ne isbiru wa saabiru wa raabitu, muñ leen muñ lante leen, muñ leen muñ lante leen. Waxaat na ne wastabir li ibadatihi, mooy sax ci wala reste ci wala daal dëkk ci. Ulaayika yujzawna al xurfata bi ma sabaru ci Furxaan. Waxaat na tamit ne fa sabrun jamilun ci Yuusufa. Waxaat na ci suratu Suuraani li kulli sabbaarin shakurin. Ci gàttal daal fasbir li hukmi rabbika, sabru daal mooy muñ xaarande ko. Bu la nee nga ne fasbir na nga xaar li hukmi rabbika sa attey borom, su la nee nga ne nga fasbir na nga muñ li hukmi rabbika li sa borom di atte.
Sabaxa muy firi cuub ci gàttal. Ñoom yahudi wala ñoom nasaraan yi, bu ñu amaan doom dañ koy baptisé, mooy dafa am ndox bu ñu ko daan sotti. Ndox boobu nag lañ tuddee woon sibxa, ne xale bi daal su màggee dina def nii, dina mel ne le. Borom bi ñëw ne leen wa man ahsanu minallaahi sibxatan ci suratu Baqara. Waxaata tamit ne wa sibxin lil akilina, mooy ay adamma lahum ci suratu Muminuun. Sabaxa daal cuub la, wante fii nag Yàlla mu nga firee ne kenn dàqul defar. Foofu defar la ko Yàlla di firee, même su fekkee ne que cuub moo nekkoon cosaan li, mooy jël couleur changé beneen couleur, mooy lu ne day furi. Wante nit ku ñuul ba mu ñuulee ba léegi dafa ñuul, nit ku weex ba mu xeexee ba léegi dafa weex. Bon, bi ci topp mooy saxaaba, àndandoor wala saahibun, kuy taqoog yow wala sa xarit boobu. Almulaazimu insaanan kaana aw xayawaanan aw makaanan aw zamaanan, moo xam nit la bu taqoog yow wala rab la wala palaas la wala jamono la. Bon, Alquran utilisé na ci ne is yaqulu li saahibihi laa tahzan ca suratu Tawbati, qaala lahu saahibuhu wa huwa yuhaawiruhu ci suratu Kahfi, am xasibta anna ashaabal kahfi, muy jamu ji war raxiimi, anna ashaabal kahfi wa raxiimi ci suratu Kahfi, wa ashaabu Madyana ca Hajji, ashaabul jannati humul ashaabu jannati hum fiha xaalidun ca Baqara, ashaabu naari hum fiha xaalidun ca Baqara ba tey, min ashaabi saayiri ca Fatir, wa ma jaalna ashaaba naari illa malaayikatan. Yépp nag yële ña fa dëkk la ñuy wax ba mooy fii. Fii dafa bëgg a wax rek ne ñiñ dénk safara lu nekkuñ lu dul ay malaaka, ay muwakkiliina biha, ay mais lal muazzibiina biha kama taqaddam. Musaabat na mooy ànd ak nit ki ànd ak bu rafet. Istihaabu ablaqu min ijtimaa yi. Bon, borom bi wax na ne wala takun ka saahibil huuti summa tatafakkaru ma bi saahibikum min jinnatin ci suratu Saba. Borom bi waxaat na ne wa ma saahibukum bi majnuunin ca Takwiir. Bon, waxaat na ne wala hum minna yushabuuna. Loolu moo aju woon ci xarfu saxaaba. Su fekkee saxaaba yi ngay dégg na liñ doon ànd ak yonent bi rek moo tax, waaye Alxuraan utilisé ci benn saxafa page la. Saxiifatun mooy lu nu tàllal, jamo ji di suhufun wala saxaayifun. Suhufi Ibrahima wa Muusa ci suratu Ala, yatlu suhufan mutahharatan ci suratu Bayyinati. Bu dee mushaf nag, nit ñi ñoo ko tuddee Alxuraan rek, comme niñ ko bëggoon tuddee asfaar, ñu ne noonu nañ ko tuddee suhuf, ndax asfaar yahudi ñoo ko jël. Bu tuddee suhuf nag, ñu ngi ko jëlee fii ci Addis Ababa, fii ci Éthiopie. Saqaqa wala saqa, saaqatu mooy coow lu rëy, baat bu ngand, moo xam fas bu ŋaal la wala mbaam la. Waaye Alxuraan nee na daal fa isaa jaati saaxatu, muy ci gàttal la ñu firee ko yowmal xiyaam, ndax jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi fay am, comme ni ñuy waxee yow mu yoon faqu fi suuri, bés bi ñuy uuf ca keleron ba wala ci uufukaay ba. As saxru mooy firi xeer, fa takun fi saxratin ca Luqmaan, wa samuuda alladina jaabu saxra bil waadi ci wal fajri. Saxra daa mooy firi xeer bu dëgër. As sadada mooy baare na, tere na. Alxuraan utilisé na ci yasudduuna anka suduudan. Bon, mun na nekk tamit su dee tere la, mooy wa zayyana lahum sheytaanu amalahum fa saddahum an sabili alladina kafaru wa saddu an sabilillahi ci suratu Muhammad, walladi wa yasudduuna an sabilillahi ci suratu Hajji, xul xitaalun fiihi kabirun, waaye wa saddun an masjidil an sabilillahi, qul xitaalun fiihi kabirun wa saddun an sabilillahi ca Baqara, wala yasuddannaka an ayatillahi baada is unzilat ilayka ci suratu Qasas. Ci gàttal daal, sadda day firi tere nit ki mu def dara wala nga baare nit ki ba munul jàll. Su dee nag sadid nag mooy ndox bi nga xam ne dafa comme ndoxu dëtt daal ci gàttal.
Moo tax mu ne wa yusqa min maa'in sadidin yatajarra'uhu wala yakaadu yusiixuhu ci sooratu Ibrahim. Sadara, sadrun dënn, cër la ci nit ki. Rabbi israh li sadri ca Taaha, jamu ju sudur la. Wa xusila ma fi suduri ca suratu Aadiyat, walakin taamal xulubu allati fi suduri ca suratu Hajji. Bon, lépp daal loo xam ne ci kanam lañ koy utiliser, la plupart dañuy utiliser, dañ koy tuddee sadru. Ba ci woy sax, bu njëkk bi ngay njëkk a woy dañ koy tuddee sadrul bayti, benn bi nekk ajz bi, bu nekk bu mujj ba. Bon, yawma izin yasduru naasu astaatan, jour bi nga xam ne nit ñi danañ gongeekoo. Sadru boobu du firi dënn, waaye jugee lay firi. Bon, wal ci lañ jëlee baatu masdar, ñu ne lii masdar bi mooy cosaan li lan la woon, wala lii baat bi cosaan li fu mu jugee woon. Même yére yi nga xam ne jigéen ñi moom la ñuy sol sax ci seeni kanam wala ci seeni dënn, yoo leen tuddee saddaaru, parce que moom mooy nekk ci seen dënn daal. Inna fi zalika la zikra liman kaana lahu xalb. Lu tax mu dugal ci aaya boobu? Parce que nee nañ ne saa bu utilisé al aqlu, saa bu utilisé xalbu rek, al aqlu wal ilmu lay wax, te ñaari sët lañ, dënn lañ nekk. Xam naa scientifique yi dinañ ñu wax, scientifique yi xam naa dinañ ñu wax, ñoom ñuy wax naka xel dafa nekk ci bopp nit, te alxuraan à chaque fois suy wax lu jëm ci xol, ci dënn nit ki lay wax, lu jëm ci xel, ci dënn nit ki lay wax. Bon, beneen bi mooy wa yashfi sudura xawmil muminin. Foofu xaj na dënn la, waaye naqar lay firi rek, mu faj naqar bi jullit ñi amoon. Bi ñu topp mooy sadaa. Sadaa mooy bën bën wala gaañu gaañu wala xar-xar ci yaramu nit ki, mun na nekk ci verre, mun na nekk ci weñ. Bon, yow may seen yasaddawuna, même su fekkee dañu waroon wax yatasaddawuna, moo tax ñu sidda saat gi, sidda daal gi. Yow may seen yasaddawuna mooy jour boobu noonu danañ tàmpongante, baax na, seen bopp dana fu métti, baax na. Bon, borom bi wax na ne fasdax bi maa tuumar, mooy defal liñ la wax, waaw, sóobu ci, bul ci xaar kenn. Laa yasaddawuna anha wala yunsafuuna, duñ fa am bopp bu leen métti, duñ fa jeneer tamit teg ci. Mooy ku naan sàngara sa bopp di métti, wala nga xool di gis loo warul gis. Sadafa tourné na wala wan na ginnaaw, bokk la nag sadaf bi nga xam ne ay or la yu nekk ci biir géej gi yooyu. Fa man azlamu mimman kazzaba bi ayatillahi wa sadafa anha, mu koy baare. Sa najzi lazina yasdifuuna ci suratu An'am, illa bima kaanu yasdifuuna, ba tey tamit ci suratu An'am. Sadaqa, asidqu mooy firi dëgg, contraire bi mooy kasibu. Ci gàttal, asidqu wal kasibu yépp seen cosaan nee nañ ne ci wax lay jógee, moo xam wax bi dafa paase wala wax bi buy ñëw la, nga wax lu amul te ñëwagul, wala nga wax loo xam ne weesoo na nga yokk ci dara. Bon, moo tax borom bi ne waman asdaqu minallaahi xiilan ci li paase, mu waxaat tamit ne waman asdaqu minallaahi hadiisan ci wax ji ñëw. Waskur fi kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqal waadi ci sootu Maryam. Bon, waskur fi kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyan, mu nekk benn garaat ci garaat yi nga xam ne gannaaw nabiyu siddiq moo ci topp. Waskur fi kitaabi Idris innahu kaana siddiqan, ba tey ci Maryam. Wa ummuhu siddiqatun, ba tey ci suratu Maayida. Fa ulaayka maa allazina an'ama allahu alayhim mina nabiyina wa siddiqina wa shuhada ci suratu Nisaa. Parce que fa siddiquuna daal hum qawmun duwaynal anbiyaayi fil fadilati. Minal muminina rijaalun sadaqu ma ahadullaha, mooy def nañ, xaqaqu ma ahadullaha, ay ma ahadu alayhim. Li yasala saadiqiina an sidiqihim, ay yasalu man sadaqa bi lisaanihi an sidiqi fi'lihi. Li nga waxoon ci sa làmmiñ, ñu xool ndax sa jëf, sa jëmm defoon na ko. Laqad sadaqa allahu rasulahu ruya bil xaqi, mooy nag léegi Yàlla lam digoon yonente bi dëgg, Yàlla dëggal na gént yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Fii maqaadi sidiqin ak xadama sidiqin ak mudxala sidiqin, ñett yëpp ñoo bokk signification. Wajaale lisaana sidiqin fil aaxirina, mooy yow Yàlla, yàlla nag ma defal Gannaaw bu ma la santee ba pare, Yàlla na bu ma defati luy weddi sant gi, Yàlla na bu ma waxat lu nekkul dëgg ci gannaaw boo xamee ne wax naa dëgg ba pare. Bon, sadaqatu xarit lay firi, sadaqatun di firi sarax. Bon, musaddixan mooy kuy dëggal, soo waxee dara mu ne la dëgg la. Moo tax ba Isa di wax ne, ba Moussa di wax ne borom bi naka yónnee Aaruna mu koy dëgg la li mu wax, su waxee ne que Yàllaa ko yónnee, mu ne ko dëgg la. Wala maa jaahum kitaabu min indillaahi musaddiqun lima maahum nazala alayka alkitaabu bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa haza kitaabun musaddiqun lisaanan arabiyyan ci Ahqaaf. Wala sadiqin xamimin, boobu mooy duñu am xarit bu ñu topp. Fama lana min shafiina wala sadiqin xamimin ci sootu Sooraay. Loolu boo ko bëggee dégg rek mooy al aqillaawu yawma izin baaduhum li baadin aduwwun ilal muttaquun. Beneen bi mooy sadaqatu, mooy xus min amwaalihim sadaqatan, muy sarax niñ koy waxee ci wolof, di baat arab bu ñu yàq. Innama sadaqaat lil fuqaraayi ala ak fala saddaqa wala salla ci sootu Xiyaama, ak inna Allaha yajzil mutasaddiqiina ci sootu Yusuf, innal musaddiqiina wal musaddiqaati ci sootu Hadid. Bon, ak faman tasaddaqa bihi fa huwa kafaaratun lahu, mooy kubaale. Wa in kaana saa usratin fa nadira ila maysara wa an tasaddaqu xayrun lakum, su ngeen ko mayee moo gën. Bi ci topp mooy wadiyatun musallamatun ila ahliha, ila ahlihi illa an yasaddaqu faqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqatan asfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqatan. Su fekkee lawla axartani ila ajalin xaribin fa asaddaqa wa akun mina saalihin. Su fekkee nag sadaqatu, sadaqatu nag mooy can gi nga xam dañuy jox jigéen, wa atu nisaa sadaqaatuhunna nihlatan ca sootu Nisaa yi.